Jàngale métier. Sama jigéen, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mbaye Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di am kontaan te teew bi ñu tase fii.
Donc
Tase bi ñu tase fii, maa ngi ci kontaan lool.
Te tey ndaje murit la.
Tey ni ma ko waxee, sa diggante ak Père Zora avant ñuy ñëw ci cër bi.
Cant gi nga xam ne ci Yàlla lañ ko war a jëmale.
Loolu diggante baay ak doom la, loolu kay jaratul sax may nekk di ko expliquer.
Fii lu rafet rek moo fi mën a am.
Waaw, diggante baay ak doom la.
Ndax lu rafet lañ fi am.
Moom sama papa la, sama xarit ndax cër bi ma am fii ci kër gi, bu ko neexoon du ma fi am, du ma ko am, ndax du man rek la fi jàngal.
Ay ànd ak ay bañ a ànd loolu du dara tamit ci murit. Di nga gis gis nañ ba tàyyi kilifa yor ku yor soxnaam, yor ay doom yu bëri doomu yàgg yeewil ko boppam may ko keneen.
Mais sant naa Yàlla bi mu ma boolee ci njabootam. Te boobu ba léegi mu jàpp ma te bàyyiwu ma. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ñu gis ñi mu formé du yow kese, bari na, mais sa diggante ak moom, Tarbiya bi moom ci ni mu koy waxee, ni mu ko déggloo ba tey mu am fierté ci yow, saa yoo la gisee xam ne kii sama profil.
May ko keneen. Am na ba tàyyi. Gis naa kilifa boo xam ne njaboot Sëñ Tuubaa la bokk, doom la Yor na nit ba yàgg.
Waaw, dëgg la, noonu parce que dama ko jox cëru baay ba pare jox ko respect bi nga xamante ne ki la jàngal métier mënatoo koo fay.
Nee na Yàlla won ko ci baatin ne ko diw mi dong moo mën a yor kii am ak moom doom. Mu yeewi ko jox ko kooku ba pare jël doomi kooku.
Rawatina métier boo xamante ne nii tey jii mën na laa yor Kooku mënatoo ko fay.
Ñoom ñaar ñëpp ku ne am benn doom. Kenn ki doomi Sëñ Fallu la ku ñëpp xam.
Amatuma fayam ci àddina.
Kenn ki kookoo ku ñëpp xam te kooku ab taalibe la.
Rawatina nag mu jël ma yooyu def ma bëtu doom, boole ma ci njabootam, xëcc ma fi may métier, xamal ma ne ma man maay sa baay.
Sëriñ boo xam ne am na jël na soxnaam jox ko taalibe, am na Tuuba.
Ñu dem ba looluy dox, nga am cër ci biir këram, ñu yëkkati jox la.
Parce que day ñëwaat ci rek Fa ñu jëm moo am solo, fi ñu ne amul solo.
Daf ma neex te sama jabar ji bu sëy si woon tamit te yëgu ko, du ma daf may naqari.
Fii benn fi dundee Bu ñu comprendre loolu, tribunal sax du am ay problème ay divorce ak yooyu.
Mais bi mu sëy see xam na ne ci laa bokk, mi ngi may seet, mi ngi may woo, mi ngi may yekkal, mi ngi may andi tànk xar ànd ak jëkkëram.
Di Mu jeex ku ne bëgg
Tabaski bi jotee daf may andi tànk xar ànd ak jëkkëram, ñëw ba sama kër boole ko ay tissu yu bari.
Loolu daal la vie continue.
Donc aw ma fayam.
Man am naa soxna yu ma tàggool.
Ma koy ñaanal lépp lu muy jeex ci kër gi rek, Yàlla na ko fi fekk, Yàlla na njabootam yëpp barke, barke Nabi Mustafa. Ma kontaan loolu, rawatina jëkkëram, ndax jëkkëram bi mu may wax loolu yàgg na, boobu ñu ngi gën a nekk xale. Bu ma may jabar, yow laay may premier njëkk, ndax gis naa ni nga téewee samay waajur. Kon sant naa Yàlla bu baax.
Sa diggante ak yaayam di laal tey, gërëm na fii ba jooy, xol yëpp tooy.
Taalaal dafa baax, xol bi dafa rafet, moom suñu yaay la, moom dafa baax. Taalaal dafa baax lool, njaboote ñëpp nag, ba pare ñeme njaboot, baax loolu, bëgg ma. Waaw, bi ma Père Zora andee teg ma ci loxoom ba tey, moom it mu jàppee ma ni doom. Bu ma jàppoon ni neneen tamit, ndax jigéen moo yore kër, kon du ma fi xaj ba heure bi. Waaw, moom mu jàpp ma ni doom, moo waral ma xaj fi tey ba heure bi. Sant Yàlla, même doomam bu ma bëggoon jox cër mu ne ko du am tey, du am, ndax jigéen moo yor kër. Waaw, mais mu ànd ci nag boobu ba léegi, toogul taxawul. Tur bii ñu ko jox sax du lu ko neex, bu sañoon tey day toog dégg Soumboulou, mais lu ma waxtaane la ak doomam, ñu waxtaane ko ba tënk ko, jox ko ko moom dara jalee ko cër bi.
Ñu bari ndax nee nañ première njëkke moom la ñuy tuddee doom.
Waaw, mais ñun ñoo ko waxtaanee, delloo ko cër bi, ndax amuñu fayam. Ki la jur sonn lool ba comme Mortale di expliquer, da doon jooy, nee na dafa sonnoon lool, xamul woon sax bu dund dina ko fekk bi yaayam sonnoon ci moom lool bu nekkee xale. Xam nga loolu, doom ju koy fàttali ko, sant Yàlla. Man bu ma gisaatoon sama yaay, waxuma la tur sax, waaye Doy na waar daal.
Yomb na la. Watit
Lu ne lay xalaat ne bu ma ko gisoon dama koy def.
Li ci des mooy nodd ak li xam xanaa lu géwél géwél.
Mais duñ la bàyyi en tant que artiste ngay jàngale, boo génnee ci télé bi di yeete, surtout jigéen ñi. Fan yi coow li bari na ci réseaux sociaux yi, ci dóorante bi, sëy yi, jigéen ñi, kii génn ne sama jëkkër dama doon dóor, lii la ma doon def, lii la ay vidéo. Boo gisee loolu en tant que jigéen,
Géwél boo gis moo la dàq sol.
Waaw, du la neex, ndax képp kuy sëy, jàmm jàmm moo la tax a jóg. Da nga bëgg a am jàmm ak salaam ak sa borom kër. Te jigéen bu yàggee ci sëyam rek,
Fallu di ñëw di ubbi daara ji tey.
Ku góor ki moo ko muñal.
Tabax yow.
Keroog rek bi may def 4 ans de mariage, fête anniversaire, maa ngi koy wax sama jëkkër, naan ko jigéen bu yàggee ci sëy rek ci ku góor ki la, ndax am na nu mu lay téewee, ku jigéen ki day daw, am na noo koy téyee day daw, wala tey ji Am na jafe-jafe yoo xam ne xajul ci sëy daal.
Ba taxaw na.
Jàmm ak salaam rek moo xaj ci sëy, kaf fooree moo xaj ci sëy.
Ba pare ma ne sëñ
Ngay gis boo meree sa jëkkër sax da ngay xat. Kon jàmm rek moo neex.
Ba foog
Kon ñuy ñaan góor ñi nañu yërëm jigéen ñi, ndax ñoom ñooy suñuy góor.
Kon yow góor ñi nga balaa.
Déedéet, ma jom baa ca Matar ba rek, surtout la joor.
Ñoom dañ naan guerre.
Waaw, bàyyi maam Jaara moom tax na mënu maa wax dara góor.
Di wax ak yow.
Àdduna yëpp gis nañ ni mu ma jàppee, wax dëgg fa Yàlla.
mën na leen a dal ñu dee.
Ma koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal loolu mu gudd fan.
Mais dem ba yàgg ñu la baaxul fii, baaxul
Mais dama ne góor ñi, comme li may gis moo tax ma wax la, góor ñi nañu yërëm jigéen ñi.
Mais ñoom ñoo lay wax ba sa wàññeeku
Waaw, góor ñi nañu yërëm jigéen ñi, parce que bu dul woon góor, bu dul woon jigéen ñi du doon góor ñi, waaye bu dul woon góor ñi tamit du doon jigéen ñi.
Mais it waxal ci ñenn jigéen ñu sikki ñi, ñoom it nanu réglé te respecté góor ñi.
Non, ku ci nekk yaa xam lu tax nga def li nga bëgg a def, loolu du man maa koy jugé.
Maas, loolu ngay laaj xam nga mu ne ndax xaas mas na laa dóor, ma ne ko loolu.
Xaas boo ko gisee muy dox sax nga xam ne
Maas ay laaj.
Nee na ma
Xaas boo ko gisee muy dox sax nga xam ne moom ndeysaan nit ku sedd la. Moom bëggul sax ay wax ju bari. Moom wax ju bari, moom nee na ma damaa bari wax sax dèjà, nee na ma damaa bari wax. Moom nitu jàmm la. Yéen ñi ko xam sax xam ngeen loolu ci moom. Moom nay kaf, nay foo, nay ree. Boo ko naree andi ay problème sax day daaw. Moom bëggul problème moom. Waaw, Yàlla bu ñu egg foofu ci àddina. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, Yàlla bu ñu egg foofu. Waaw, Yàlla bu ñu dund ba egg foofu daal laay ñaanal leen.
Mais gis nañ ngeen lancé lu bees, Laalaake. Sénégal yi xamaguñ ko, mais loolu lan la?
Day laaj ko taxaw ci wetam di ko
Non, Laalaake bu doy waar, pièce bu doy waar.
Di ko
Doy waar, doy waar. Très bientôt ñu ngi ci tournage bi, très bientôt rek ñu diffuser affaire yi.
Am na lu ma ci jot a gis.
Waaw, gis nga, incha Allah léegi ñu diffuser ko bu soobee Yàlla.
Ñu gis foofu beneen Soumboulou boo xam ne bokkutoon bi ñu xam.
Yow kay gisagoo dara, bande annonce rek nga seen. Léegi bàyyi rek bañ seetaan ko, dinañ xam Soumboulou bi nga après ñu defaat.
Kontaan nañu.
Waaw, jërëjëf.
Merci.
Sëñ Ablaye xam nga benn sëñ Ablaye dem naa toog ba yàgg rek. Daa ne
Ah, yaa ko laaj damay.